Te gëm ko ngir nga ànd ak ñoom def résultat. Voilà la réalité. Kiy critiquer, bàyyi ko mu critiquer. Kiy diŋat, bàyyi ko mu diŋat. Mais nekk leen ci li ngeen nekk ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf. Man de, félicitation laa koy wax, te jàpp naa ni dina taxawee taxawaay bu rafet bu ëpp sax li ñu doon yaakaar ci moom. ci nomination boobu, incha Allah.
Mën na ko Voilà, mais nan nga gisee ñenn ñi génn? Ndax en tout cas am na ñenn ñoo xam ne dañu daal di génn cote de popularité peut-être bu gouvernement bi dafa wàññeeku, moo tax ñu bëgg a profité ngir daal di éliminer li nga xam ne moom mooy Conseil économique, social et environnemental ak Conseil des collectivités territoriales.
Dañuy wax lu leen neex rek, dañuy wax lu leen neex rek. Parce que bala ngaa nekk star, xanaa juddu.
Dëgg dëgg.
Gouvernement bi juddoogul di. 4 mois nga am. Ban cote de popularité? Est-ce que gouvernement bi dafay nekk pour chercher cote de popularité wala déet? Mais dafa bokkoon ci promesse électorale. Ah, mais nag bu fekkee dañu ni la lii moo nekkoon sam sàq, donte ni nga ko amee woon légalul, buñ ko bëggee taal fokk nga yëngatu ni kenn du ko taal. Bul fàtte ni au Conseil des collectivités territoriales ay téeméeri nit ñoo fa nekkoon. Non seulement conseil yi, mais am na ñeneen ñu ci doon bénéficier wu. Bul fàtte ni Conseil économique, social et environnemental itam ay conseil ñoo fa nekkoon ak ñeneen ñu fa doon liggéey. Mu doon ay institutions yoo xamante ni bi amul njëriñ. Et puis bul fàtte ni dama fi defoon benn alerte, ma ni ba léegi loxo Macky Sall mu ngi ci biir Sénégal. Li koy firndeel mooy tey président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, bés bu absenté woon tey, kenn ñaanu ko Yàlla, njabootu Macky Sall lay jiite réew mi. Bu njëkk bi Amadou Diop, Amadou Mame Diop, ñaareel bi Abdoulaye Daouda Diallo, ñetteel bi Aminata Mbengue Ndiaye. Kon tey Bassirou Diomaye Faye, ñi sës ñëpp ci moom pour remplacer ko bu amoon ndox, amu ci kenn koo xam ne tey gëm nga projet bi. Ñun ñëpp si ñi fi bopp la ñu nekk, muy nguur gi fi nekkoon. Mais sa waaye dinaa def pexe ba ma man pour écarter leen, pour man su ma mënul ma fay bor bi, parce que bi Ousmane Sonko mënul, daf ko ni kaay ba tax mu nekk président de la République. Dafiy jële ñooñu ba mu mënul mu mën a fay bor bi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, Khalifa, booy gouverner da ngay ànd ak ñi nga déggool pour gouverner, parce que ñuy gouverner, xam nga lu ñu la laaj. Résultat dong la ñu la laaj. Yan naa la paanu ndox, yóbbul ma ko, fexe ba mu tuur. Kanta boo ko yenoon nii ngay doxee nag, amu ci yoon. Ñun yan nañu ko ndox mi, l'essentiel nañ ko yóbbul ba sotti ñu ko ci ndaal yi. Nii lay doxee, nii lay waaxoo nag, amu ci yoon. Jomaay mooy seet ki muy àndal, mooy seet ki ko neex, te ku xam Jomaay xam ni cherché wul popularité. Non, ku ko seet xam ni cherché wul popularité. Ñoom kay ñoo am problème mu mën a digérer le fait équipe boobu génne impôt et domaine ak ñi leen di jàppale, ñu taxaw tem ba nangu Sénégal ci kanamu bépp lobby bu mu mën di doon. Loolu nag wanaa su ko du yomb de, waaye gars yi fi ñu jógee ak fi ñu yëg si nag daa xaw a doy waar de. Courage dong moo koy def.
Yombul de.
Courage moo koy def. Beneen bi ci des mooy, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Gis nga Xalifa, ki ngay wujjeel, ngeen bokk jëkkër di wujjee, te saa bu génnee soo fit nu toxit. Sëñ Moustapha Sy moo ko wax de. Sama sëriñ bi. Ki ngay wujjeel te saa boo ko gisee ci kër gi soo fit nu toxit, boo gëmee Yàlla xam ne du sa wujji, sa ndey la. Waaw, le fait ñoom ku ci gis takk ndeer Ousmane Sonko, takk ndeer bi donc yaa ngi jël sa position wu kafaal nii daf may dóor, mooy kon ki nga jàkkaarlool moo la man.
Wala man.
Ki nga xam ne boo gisee ay tuñam dong yow yuux commencé tontu donte waxagul, boo gëmee Yàlla xam ni moo la man. Dañu toll ci jamono joo xam ne cherché wuñu ay doole ak ay puissance. Dañu toll ci jamono joo xam ne li ñu bëgg mooy Sénégal dafa am fu ñi ko jiitaloon dugal ci wàllu guta, ci wàllu détournement, ci wàllu ñàkk respecter droit de l'homme, ci wàllu rewande, ci ñàkk contrôle, ci fowe bakkenu nit, et cetera, et cetera, et cetera. Loolu bu ñu fa bëggee génnee sa waaye keneen kuy wax leen, yow li ngay wax yow la concerné, mais ñun dégluwuñu la, ñun gëmuñu la. Loolu benn la. Ñaar bi ci des, Xalifa, kilifa yi ñu ngi def lu ñu man, mais Ñu ngi leen di interpeller waat ci côté sécurité.
Sécurité.
Waaw.
Sénégal.
Parce que détracteurs yi am na ñu commencé xaat di ci wax ay assassinat, ay nangam nangam, ay agression, ay insécurité galopante, ku nekk ngi wax.
Ah, mais faute loolu, faute bi gouvernement lañ koy teg.
Yoonu gouvernement nekku ci, waaye nag nañ leen seen yoon a ngi ci, seen yoon nekku ci, seen yoon a ngi ci. Je m'explique. Gouvernement moo war a def de telle sorte que dinañu def ay opération di jàpp ay samba boy, mais samba boy aussi jafe naa xam ci jamono ji ñu toll. À plus forte raison bu ñuy planifier pour def la jëf ju bon, dañ ko def ci pexe boo foogul wala doole joo antanul. Loolu nag, nguur gi yor wàllu kaaraange fokk ñu jublu ci, fokk ñu gën a tas way takk der yi ci dëkk bi guddi, fokk ñu gën a tas même bu dee ay soldats, lu mu laaj nañ ko def pour sécuriser askan wi. Du kaawu assassinat bi amoon Pikine, parce que loolu kenn mënu ci dara. Ay nit yu planifié pour rey nit, loolu ki ñu war a rey si dong moo mën a mbas seen planification, ñoom ñu échec. Mais loolu police mënu koo yëg, gendarmerie mënu koo yëg. Mais comme genre assassinat yi am Grand Yoff, doon agressé benn jigéen, jigéen bi daw laqatu ci benn chauffeur taxi bu doon yëpp ay nit pour yóbbu leen di liggéey. Ñu ñëw ci chauffeur bi, mu riposte noonu, ñu dóor ko bal mu daanu.
Dóor bal.
Dafa doy waar. Bu ñu demee ba léegi nag, agresseurs yi dañuy yor arme.
Ci dóoree bal.
Yor ay moto di dóor ay bal ay nit ñuy daanu, ça devient vraiment exagéré quoi. Alors fan yële passé ci côté boobu noonu, wax nañu gis, wane nañu ay vidéo nit bu yor agresseur am ci pont Sénégal 92 bi. Xam naa ni moom Macky Sall bëgg moon Yàlla xam ni convaincre Sénégalais yi. Pont boobu tudd na ko, ne tudd na ko boppam, tudd na ko pont de l'émergence, soppi na couleur ba, daaneel na ko, defaraat, waaye ba léegi nit ñi pont Sénégal 92 la ñuy wax.
92 bi rek.
Waaw, daaw dafa yëg ëpp bay de, yal na ko Yàlla yërëm. Xam nga, ay nit yor seen ay moto, ay nit dogale leen, yor seen ay paaka ak seen ay jaasi. Man mii Xalifa, yàggul dara, matul sax 2 mois, dama faa jaar di wax téléphone, am ku ma fëgg, ma wàcce sama vitre, muy dama koo gaañ, mu ngi nàcc, dem ci kanam oto, ma koy xool fi ma koy xoole man, te boobu maa ngi nekk communication di wax ak sama soxna. Fi may wax, fi may xoole moom, ñu man keneen rëcc na téléphone bi. Man dama jékki-jékki, comme téléphone dama ko connecté woon ci Bluetooth oto bi, dama jékki-jékki gis Bluetooth bi dagg. Ma wàcc naan ana sama téléphone. Dem C'est-à-dire que façon sàcc yi ñu lay sàcc moo doy waar.
fekk na dem nañ.
Donc yooyu nag police mënu ci dara. Mais li ci police mën a dara nag mooy man bi ñu ma sàccee, dama dem section recherche. Leet na bu jàmbaar ku baax saa boole ma ak kenn ni ko retrouver ko téléphone am, benn gendarme mu jël samay filiation, ma def sama déclaration ak yépp. Mun ma maa ngi ci kawam, mais nag defuñu seen liggéey de, parce que téléphone ba jaral na ma ko. Téléphone ba foldu la woon, mu cher lool. Wax dëgg Yàlla, ci sama am-am man am na ñoo xam ne seeru ci ñoom, waaye ci man de cher na, wax dëgg Yàlla. Kooku bëggoon naa mu feeñ. Mais foofu it nag ñuy ñaan suñu mbokk section recherche yeeg ñeneen policiers yi ak yooyu, bu nit ñëwee def déclaration te yaakaaru lu dul loolu pour liggéey, même bu fekkee gisoo ko, mais defal ko compte rendu, c'est-à-dire woo ko téléphone ni ko sa téléphone def nañ ci nangam ak nangam ak nangam, mais finalement nii, parce que loolu mooy dimbali aw askan, parce que loolu mooy tax ëllëg nit ki di am yaakaar ci section recherche. Loolu mooy tax ëllëg bu amee yaakaar, bu ñëwee def déclaration am, wala ëllëg bu ko leneen dalaate mu am yaakaar daw ñëw, bu beneen natt dalee keneen mun ko dawal dem section recherche wala dawal dem police. Mais bu fekkee police, parce que bir na ma ni buñ ci jubloo comme ni mu jaaroo dañ koy jot, dañuy jot téléphone bi. Loolu jaaxalu leen. Biir na ma ni bu leen localiser téléphone bi, jot ko, nangu ko dong, bu leen neexoon doy leen benn fan. Parce que dama ci mosoon nekk victime. Moo ko sama benn grand bu nekk section recherche, 2 fan ñett la jot téléphone bi. Dafa woo ki ko jënd ne ko téléphone boobu ngay wuyoo moom moo ko diw, moo ko moom, dañ koo sàcc ci bisu làmb.
Indiwaat.
Nangam ak nangam, indi ko ci bëccëg ñu indil ma sama téléphone. Bii nag moom dafa cher, te bii sax dama cee sonn parce que maa doxal sama bopp section recherche. Def suma déclaration ak yépp, leet naa saa boole ma ak benn élément, mais élément ba daal yëfee des na moom.
Dëgg Yàlla.
Am war a liggéey.
Su ma ko woowee daal naa ma ñoo ngi ci rek, ñoo ngi ci nag daal leerul. Dañuy dimbali nit ñi nga xam dañuy doon ay victimes, parce que kii sàcc, ñuy nangu li muy sàcc, bu ci tàyyee, bu ñu ci tàyyeelul, jëndkatu sàcc yi dinañu wàññi di jënd li ñuy sàcc, parce que boo jëndee ñu nanguwaat ko ci yow, nga jëndaat ñu nanguwaat ko ci yow, dina wàññi li ñuy sàcc. De ce fait que kilifa yi ñu ngi am yaakaar ci ñoom, ñu gën a veiller ci wàllu sécurité, ñu gën di dimbali ñu doon ay victimes, ñu gën a mettil sanction yi, te ñuy sonn ci ñi ñu sàcc seen alal. Xam nga foldu nga jënd foldu 5, jënd ko 1 million, te yow say nelaw doyul ba fekk la ci laataa muy def ci un mois ñun ko tungaañ. Xam nga taaji boo di nga. Loolu nag boo demee boo yaakaaree section recherche, dañ la ko war a génneel parce que mën nañu ko. Ah, man de maa ngi leen di fàttali sama téléphone boobu bàyyeeku ma ko de. Téléphone boobu bu ñu ma ko mën a feeñalal Grand Yoff googu lañ ko sàccee. Dañu fëgg sama vitre jour boobu moom ngaaka laa booy daanu ngaaka ngay doon. Dàmbale bon, mais pour wax la ne rek foog ñu gën a jàppale nit ñi ci wàllu kaaraange. Taximan boobu ñu rey, gis nga ki doon toj verre oto Dof Ndey bi. Ñëpp après action Dof Ndey lañ doon dénoncé.
Moom lañ doon.
Mais xam nga itam fekk pare-brise nit ak ni mu chéré. Nga toj ko benn yoon, toj ko ñaari yoon, toj ko ñetti yoon, toj ko ñeenti yoon, bàyyi nañ waxante dëgg. C'est-à-dire que nit ñi foog ñu bàyyi alal ju ñu moomul. Sàcc bu ndaw bi ak bu mag bee ci yem. Yépp ñoo ci yem. Gis nga sàcckatu nguur yi di sàcc ay milliards parce que looloo nekk à leur disposition. Mais ki sàcc lu tuuti itam loolu moo nekk ci disposition. Xëy na sàcc kenn mën ko génne ci histoire humanité, mais mun nañu ko wàññi. Jox naa la fi exemple sàcc bi nga xam ni moom lañ doon sàcc moo. Bon, jox naa exemple benn vidéo bu benn Sénégalais doon wane naan cey di bu doon Sénégal te mu am Japon. Benn paa buy bay benn jardin ci buntu këram yi, li ciy ñor da koy teg ci benn table bu ne mu def ko ci benn gobelet, bind ci njëg gi ñaata lay jar. Boo ñëwee da ngay xool njëg gi, jël teg fa xaalis bi.
Après dem.
Dem. Bu jant sowee lay ñëwaat jël table am ak marchandise am dugal ci biir, du encombré, amul waxaale, te kenn du sàcc yëfam. Bu doon Sénégal, yow mi moom taabal ji sax dañu lay sàccaale.
Dañ lay yóbbaale.
Bépp peuple bu mu mën di doon nag, bu ñu fexee ba dindi wu ñu fa sàcc, peuple boobu du gaaw a développé. Gis nga Maroc, li ñuy avancé yépp ci wàllu développement, mais ci côté vie dund nit ñi, li ñuy wax vie sociétale, avancé wuñu parce que amuñu sécurité ci côté sàcc ak agression. Algérie, la même chose. France, la même chose. Même loolu ci côté sécurité humaine, gars yi dañ ciy def ay rapports yoo xam ne dañu naan lii ci côté nit ak nekkinam, ci côté nit ak bien am, fii la ci yem, parce que ba léegi banditisme mu ngi fa. Donc Sénégal war nañu fexe ba nga xamante ni bii daañu bokk ci réew yi dañu fi wàññi bu baax sàcc.
Voilà.